Nee naa la, la suite logique d'un coup d'état institutionnel, c'est un coup d'état militaire. Loolu kenn dàq ko. Ba pare, Afrique gu démb ak Afrique aujourd'hui, c'est diamétralement opposé. Non, les chefs d'état africains mënuñoo comprendre loolu, mënuñoo comprendre loolu. Il faut que ne mbir mi ne jamet, ne këtt, ne jamet ci sa buntu kër pour nga mën a yeewu taxaw naan: "Ñëw leen, make some noise, you guys need to help me out." No, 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 no. Actuellement, cette révolution rampante là, ku ci nekk na nga ko xaar ci sa buntu kër, ndaxte nag mënuloo nekk ci réew mi, sa baay nekk fi 42 ans, pare jox la, yow nga nekk fi presque, famille Bongo nekk ci au Gabon presque une demi-siècle, 52 ans ngeen nekk ko au pouvoir, réew mi di gën di torox, et que le Gabon a tout ce qu'il se faut pour se développer. Am nañu lépp, mais réew mi di gën di torox, réew mi di gën di sonn. Non, il va falloir que nag gars yi trouver une solution, ndax taal bu tawee tàkk, bor bu nekk lañ koy uppee. Xel nanguwu ko. Yàlla may ñu lépp ba pare ñuy dund ci torox tàngee. Xel nanguwu loolu, sunu subconscious nanguwu loolu. Dafa mel ni Yàlla jox ñu boolu ceeb, ñun ñëpp war a ñëw, ñu war a toog bokk ko ci jàmm, lekk ko ci jàmm. Ay nit ñëw teg seen système, accaparé ko, ñoog seen famille di ko lekk, nekk dans l'opulence, ñi ci des nekk ci torox tànge. Nee naa la, boo amee tuuti cër ci sunu borom, war nga am tuuti martaba. Ah, da nga leen di gar sa bakkan, parce que mënuma gëm ni nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko war a bokk, ñoo ko war a bokk, nga ñëw ne ko tungaañ bëgg a lekk yow kese. Dañ koy foqati ci sa gémmiñ, dindi dindiwaale say bëñ. Moo tax ma ne la, taal bu tawee tàkk, boor bu nekk lañ koy uppee. Actuellement, cette révolution rampante là, ku nekk na nga ko xaar ci sa buntu kër. Le temps, Afrique bu démb ak Afrique bu tey, c'est diamétralement opposé, et que nos chefs d'État africains là dañoo nekk en retard. Ils sont en retard de. Moo tax actuellement di Paul Biya, xaaral sa bopp, Ouattara, xaaral sa bopp, keneen ak keneen, xaaral sa bopp. Actuellement, changement par force la.